Di leen jox rendez-vous incha Allah le 17 avril, le 17 avril, le 17 avril, le 17 avril.
Nee na 45 daa tàng nag. Wax na dëgg de, 45 degré. Yéexoo, gën naa ñuul. Bañaa ñuul. Ñu ñuul ñi gën a ñuul, te ñu ñuul ñi gën a ñuul nag ñoo gën a sonn.
Grand dafa xeesoon.
Dafa xeesoon, mais léegi daa ñuul ba pare jeex.
46 degré bee ko laal.
Waaw, nga man moom sama ñuulaay bi yàgg na ci man. Waaye Ouzin, ñu wax ci li bis bi rek, ci li nga xamante ni si mooy caravane bi. Bougane mi ngi saafonteeg waa Tamba. Gisoo, ñi ngi tàllante, ñi ngi tàllal loxo Bougane, ñu ngi koy nuyu. Mais gars yi ngi campagne, ah, ñi ngi campagne Tamba. Ndeysaan. Mu mel ni Thierno Bocoum moo nekk ci ginnaaw ak Barthélémy Dias ak
Thierno Bocoum ak Cheikh Tidiane Youm.
Tidiane Youm, waaw.
Bu PUR, mandataire PUR moom moo nekk dend ak Cheikh Thierno Youm.
Président, da ngay ñaawal xanaa? Président, da ngay ñaawal ñi deele xanaa? Président, xoolal li ngay def. Président, li mënu nekk. Président, lu la dal? Président, bu la liggéeyee, ñu dem taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey, war ko ni ko lu loxo def, loxo mën na ko dindi. Mais li kenn xamul lan la.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Hey. Hey, salaamaaleykum. Salaamaaleykum sama gaay yi. Asalaamaaleykum sama gaay yi. Ñaa leen di ziare bu baax a baax a baax. Maa ngi jégalu si caqam caqam ji, xam naa ne ñi takk écouteur moom maa ngi leen di déranger, mais Yàlla baax na. Yéen may comprendre, xelu xale ma jàpp, mais yi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah. Xam nga lan moo tax may sant Yàlla? Parce que neenu baxal, gis nga dugg gi mu dugg kaso, làqatukaay la woon ci moom pour mu mën a rëcc ci li war a xew ci campagne bi. Gis nga, moom bu sañoon ñu làq ko jant bi ba élection yi passé, waaye ñi mu àndal tamit buñ sañoon ñu làq ko jant bi ngir ñu mën a jaare ci moom di jàllale seeni message, di victimiser waale. Bu amee kenn koo xam ne génn gi nenu baxal génn arrangement la ci moom, waaye mbégte la ci moom, mooy ñun patriotes yi. Ndax ñun dañoo yàkkamti woon mu génn, bugguñu woon sax ñu jàpp ko nag, waxuma laak di ko bàyyiwaat muy génn. Waaye nag comme bàyyi nañ ko ci biir campagne yi, te campagne bi démarré tuuti rek, li ci des bari na lool, ñu bàyyi ko mu génn, alhamdulilah. Voilà, sant gi nag li ko waral lenn kese la, mooy moom foo leen ko fekk mu ngi Sonko Sonkolu. Mais nag il est temps Il est temps nenu baxal wàcc ci terrain bi, yéeg ci kaw otoom, dugg ci biir askan bi. Bu ko defee mu xoolal boppam ba xam moom mooy Sonko. Waaye xam nga Sonko Sonko lu gi ci kii lay am ci live yi. Ku yaakaar ne nag yaay Sonko wala mën ngaa Sonko Sonko lu ba tax ngay Sonko, da ngay wàcc ci terrain bi. Waaw, foofu la Sonko di Sonko. Mais gis nga daal sa live ay ñi ñi ay gone, waaye ay gone dëgg ngi nii, ay gone pur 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 pur. Pour yéen taal live am 49 000 vues wala 50 000 personnes yu lay seetaan en direct, loolu moo tax nga am électorat, wala mooy tax ay mooy wane ne yow askan bi yow jox nañ la bopp. Xam nga ne bii caravane bu wét, xam nga ne bii caravane bu yarax. Sonko, Sonko du kenn, kenn du moom. Sonko du kenn, kenn du moom.
Kenn rek la nangu ne mooy moom, muy Jomaay. Moo ne moom Sonko Jomaay, Jomaay muy Sonko. Sonko moom moo nangu nekk Jomaay, Jomaay nekk moom. Mais ku dul Jomaay boo fi jéemee Sonko, Sonko lu wuy ay wàcc ci terrain bi doo ko xam sa bopp nag. Ranger la say junni oto, yow kase di dox ci mbedd mi, nga mën la ko jommi. Dañuy mujj di corne pour bëgg nit ñi génn. Xam nga corne kañ laa gëj a gis? Maanaam bu seet di ñëw, bu seet demee salon bay ñëw, dañuy corne pee pour waa koñ bi yëg ne seet bi ñëw na, pour ñu mën a génn ñëw quoi, daw seetaan si ñëw, xool si seet bi lu mu sañse, xool ba xam coiffé bi baax na, xool ba xam pastel bi wala kii lépp leef bi baax na, affaire yooyu. Xam nga la nit ñi daw di ñëw, dañ ko moo leen di indi. Mais ñoom ñii sax ci seen jëmmi bopp, ku génn taxaw di leen xool, dañ ko ba tax nga di leen xool, maanaam di xool ba xam maanaam nenu baxal mi doon toog ci benn saalam di def ay live am, ndax nenu baxal boobu mu ngi drainer foule bi nga xam ne moom la Sonko di drainer, nga xam ne fu mu romb nit ñi faq topp ko, maanaam askan bi mel ni ku àndatul ak seen sago ci Seydina Ousmane mu sell mi. Dëkk bu mu romb nag am na fa ay turandoo. Waaw, bokkut ak ñi nga xam ne dañuy fekk doomu jàmbur ñu forcé ko, xëcc ko ba mu ñëw, taf ko seen kaw, bu xale bi reetaanul ñu cuqutaan ko. Def leen nànk de. Am na ci politiciens yoo xam ne bu ñu fee fobee xale, xale bi reetaanul, dañ koy cuqutaanaale. Fii la ñuy téye di ko cuqutaan. Man maa ngi gis affaire yi. Bàyyi leen xale yi ngeen cuqutaan, bàyyi leen xale yi ñu bu dee dañoo sentir rek ñu ree naturellement, comme ni ko xale yi nga xam ne ñoom lañ tuddee Sonko di defee. Ñooñu da nga leen di téye, Sonko da leen teg seen kaw rek ñu commencé ree. Ay yoo xam ne ngay téye ci xale bi daal coq. Jégal de.
Dama am lu ma metti trop ñii ni ñuy waree Macky Sall. Abu Abdou, ni ñuy waree Macky daf ma metti. Defu leen dara. Li ma mënoon yëpp defal na leen ko. Kenn ku ci nekk Macky Sall teral na la. Mu dem rek ñu koy toroxal. Di dem ci noonam. Abdou. Dem ci Sonko bi ñuy dem daf ma naqari ndax benn yëkk nañu Sonko lu ne. Man li ma wax Sonko, rus naa taxaw ak Sonko di ko jox la ko ne ko na nga def, damay danga ko jox ko. Mais li ñu def Macky Sall, Sénégal yëpp ñu ngi koy gis. Sénégal yëpp xàmmee nañu jaam yi. Sénégal yëpp xàmmee nañu workat yi. Sénégal yëpp xàmmee nañu ni ñii Sonko sax bëgguñu ko. Baba Sall dafa bëgg a sinig Sonko. Ñu bari dem nañ ci Sonko, man maay wax meruma. Dañu bëgg a dem xam ay yëfam. Dellu di ko wax waa APR duñ fa toog.
Ah bon?
Moom dafa war a am jom, am kilifa, xool li muy def. Macky Sall defal na ko loo xam ni moom Sonko ak Diomaye war nañu toog tuuti des fois ñu ne nañu xool tuuti ci Macky. Macky bu ko neexoon mu dem bàyyi leen ci kaso bi te dara du ci dikk, te dañ leen di àtte franc grand. Ñëpp a mere Macky Sall ndax li mu boole bàyyi Sonko ba ci man. Ñëpp ñoom mere Macky Sall, amul ku merewul Macky ci li mu génnee Diomaye ak Sonko. Mais ñoom tamit ñu bëgg ko jëlaat defaat ko noonu. Ay nitam naan bu fi ñëwee dañ koy jàpp te mënul ne.
Boo toogee ñuy dégg ñuy wax loolu, naka la lay def?
Sénégal daf may metti.
Bu ñëwee ñu jàpp.
Mais bëgguma sax di jooy sénégalais yi di ma gis ndax man faible ma, dama am lu ma metti, duma jigéen bu faible, dama am lu ma naqari, bëgguma wor. Man awma ragalukaay, awma tiitukaay. Bu Sonko ñëwoon fii léegi sama koñ ba nga gis li ma koy def. Ba ma self, duma woo ndimbal, duma woo kenn, damay attaque Sonko ba ma self. Nañu wàññi li ñuy def Macky Sall.
Yow moom li ngay jooy waxoo ko. Yow li ngay jooy waxoo ko. Parce que li ngay jooy lenn kese la, mooy Assemblée nationale nga dul tegati sa tànk. Loolu képp ngay jooy, du leneen. Ni ngay jooy Macky Sall dañ ko war Macky Sall. Eh sa waay jooyoo loolu. Yow da nga ne boo dajeeg Sonko da ngay dank jox ko. Yow assemblée nga nekkoon di def say affaire, di def say dëri ay ak goon ak ay affaire yooyu noonu, Diomaye dank jox la. Président Diomaye dama ko bëgg, barki sëriñ bi.
Moom fi mu toog lay toog di def li muy def. Xool ko, dafa dank jox député yëpp ñu dem toog yi. Ay baara doole gaa ay mer ngemb lañ de. Wër na Yàlla, liñ tas assemblée bi mooy metti, loolu dong lay jaay. Noppi bii moom, assemblée bii ñu jëm moom vraiment moom mooy loolu day xaar de ba beneen yoon.
Ndax man damay wax loo xam ne Yàlla rek laa ci jël seede. Boo xotti woon sama xol bi, kenn ku nekk ci yéen yaa ngi ci biir. Mun leen xam di ma leen bëggee. Su may xëy suba ngoon jot, lu ma daj ngir yéen la. Bëggee dama ci boole jeunesse Sénégal bi yëpp, waaye li ma leen mën a garantir mooy une nouvelle page est ouverte. Gis nga Sénégal gi, gannaaw Yàlla, kenn mënuñoo tere ñu defar ko. Kenn danañ ko defar ba mu ne cocc, ba baax, ba kenn dootul xalaat mbëkk, kenn dootul xalaat génn réew mi, kenn dootul toog di am njaqare. Alalu réew mi delloo ko si ci réew mi, mu jëriñ waa réew mi. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum.
Xanaa doo suur ratax la bay raak. Jàpp diw di ko marine, di ko mar, di ko macc, mbaa nga di ko comp, di ko ŋarañ ak a xamp, dem ba di ko saaf, di ko saam ak a sedd.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.